جوتو في شلتنا تنخون خير أسعد اللسان زام زام وفي المرا أوسعد اللسان نعم نعم أسعد اللسان رجنا يما البراي رجنا أسعد اللسان رجنا يا خير رب المراد تيبتخ الماء خادم رسول ki woon fi jaare Mbàkke sa jam ñaa ngi xada tijaay yaa xayra rabbi المراد تيبتخ الماء ki woon fi jaare jam ñi Yàlla bilaay salli wa sallim ala كل وسلم وكل دائما خبير جبل كبير ولا يبور خبير هو الكبير ولا يبور من الواي أمنا النيرب ونينينا سبحان خنبا بسندواي ونينينا ونينينا سندواي أمنا النيرب. Ànd bu Sëñ Tuubaa tax la, ndaxte lu ne dégg nga ko ci sama jëmm ji, dégg nga ni sa waay da koy jaay doo ko wax dëgg, teewul nga tànt baas woo ñëpp ni man maa ko jàng, te man ma xeebu ci lool sax. Jàngkat yaa ngi ci dëkk bi mën a jàng lool, nga bàyyi ñëpp ni man maa ko jàng. Loolu moom kum doyul dara du la doy. Man ak yow suñu ànd bi Sëñ Tuubaa rek laa koy dénk, moo ma ci doy. Ndaxte ñaari nit suñuy ànd fokk ñu xool nan lan ànde, te yow sëriñ bee tax ñuy ànd.
Waaw, bu ñu àndee woon ci leen bàyyante leen bu yàgg.
Man ku may bëgg te bëggoo ma ci sëriñ bi daanaka bëgg ba du dem fenn.
Dama xarit
Man ku may bëgg Sëñ Tuubaa nga may bëggee, te njaga mi day sama waay. Man ak moom dañoo taxaw fii lu yàgg jour bi muy jàpp jàng yi, ma bàyyi sama bopp ñuy waxtaan man ak moom ak benn baay waay bu dëkk ba tudd Ahmed, mi ngi dëkk Ngumba. Ñu taxaw fii di waxtaan ci wàllu cadre njàng. Maa ko jagalee da ngaa war def bis boo xamante ni ñëpp dañuy ñëw wuy si la. Waaw, jàngkat yëpp bu ko defee dama koy wax jàngkat yëpp ñëpp ñëw jàng si wuy si la. Bi ma ko waxee moom dañu ma yow yaa koy jàng, kenn du ko jàng. Bi mu ne ma yaa koy jàng dama nopp te xeebu naa ci lool jàng bis bii. Ñu toll nii di ay kilifa ñëw ci bis bii rek ngir sa jëmm ji ak sama jëmm ji, xeebu naa ci lool. Waaye ànd boo gis dëgër bopp rek moo ko yàggal. Xam naa ni soo ma jayoon doo tant baas naan yaa ko jàng, waaye sëriñ bi xam na, yow xam nga, man xam naa. Maa ngi lay bàyyi ak Sëñ Tuubaa, Yàlla boo gàtt fan. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon ci Cheikh Abdou Lahad, bàyyi laan mi am naa yaakaar ci moom, waaye am naa yaakaar ci yow. Giñ naa ci borom Tuubaa ne boo yoroon àddina ak li ci biir chaque jour danga may tàntal. Man loolu bir na ma, ndax bëgg gum ma bëgg moom sama gaañ yi Sama gaañ yi nga xam ni soo ba léegi génn ma kër ga, ci soo ba léegi maa ngi suñ kër. Bàyyi sëriñ bi bi mu ñëwee ci fajar gi bi muy ñëw fii may wax ak moom, dani ma yow moom dallu rek bul génn, yow moom toogal rek bul génn. Loolu mooy ak yéene, ak yéene moom bis bi mu jag, te biir na ni ma dina jag lool, dina baax. Waaw, ñu ngi ñaan daal Sëriñ Tuubaa defal ñu jàmm, may ñu gudd fan ak wér. Suñ guddee fan rek lépp leer. Ñii toog ci baas bi ñëpp nag maa ngi ñaan saa borom defal leen jàmm, kàttan leen, defal leen jàmm ñoom ñëpp rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla ñëpp fekki déwén, yàlla ñëpp fekki déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñuy ziare baax a baax kilifa gi Alaaj Góora, di la ziare, di la ñaanal saa borom defal la jàmm, defal la kàttan, nga gudd fan lool ba lépp lu la yéene rek suñu borom mottali ko.
Allah
Di ñaanal baax a baax suñu kilifa yi, samay maam yi toog, ñi samay maam lan, ñi samay baay lan. Ci jiital sama maam Sidi Bara Mbaye, moom mooy xalifa bi. Daanaka ñii ay rakkam lan, waaye ñu ko jox cër lan, jox nañ ko war ma trop. Te sëñ bi loolu moom day lu rëy a rëy te ñu war koo def def ko. Di ñaanal baax a baax sama maam Sidi Bara Mbaye mii saa borom yàggal ko fi te guddalu fanam lool.
كسياتي في المرق خير البرياد
نجابئين له عن سفينة جاء وقف يا
أنا صبي رسول الله نجابئين له أن في سفينة جاء وقف يا
soppay Rasulullah najabi illa an fi safinati jaa kafa ya
أنا صبي رسول الله نجابي إلا أنا في سفينة جاء وقف يا
soppay Rasulullah najabi illa an fi safinati jaa kafa ya
أنا صبي رسول الله نجابي إلا أن في سفينة جاء كفيا
أنا صبي رسول الله أنا دول أتوبي من الله فلا يدورن إلى أنا صبي رسول الله أنا من الله فوزا رجال وجاجا مدينة أدنى أتوبينا من الله فوزا لا فوزا رجال. أنا صبي رسول الله أدنى أتوبينا من الله فوزا لا فوزا رجال. أنا صبي رسول الله.
Moo tax may jub bu baax a baax ci kàddu yi ma yëkkati sama kanam bàyyi. Di nuyu sama baay Sidi Baara Mbaye, di ñaanal suñu borom kàttanal ko, téye ko fi mu yàgg fi lool ci barki borom Touba. Bis bi lépp luñ fi yéem mooma barki Sëriñ Touba. Bi ma ko jëkkee def dana ma njaga, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dina la tiim waaye du la laal. Barki Cheikh Ibra laalaguma te du ma laal. Ziyaar sama baay Kàng, di ñaanal it su borom yàggal ko fi, nga xamante ni si ay xéwal yu yaatu la ma jox ak sama baay Cheikh Fall Mbaye. Démb sama baay Njaga Mbaye mii dafay ñëw andil ma teraanga ju bari, barki borom Touba. Ma kontaan ci lool, nga xamante ni sax léegi-léegi damay tooñ ñoom dàgg, ñu naa ma da ngaa roog paa bi, ma naa leen man lay roy. Waaw, ne ma da ngaa roog paa bi, ma leen man lay roy de, waaye man moom maa koy roy, ndax sama baay damaa jël jox ma ko jëmoom ji nag damaa neex lool, barki Sëriñ Tuubaa, dama koy toppandoo ci lépp. Loolu la suñu borom dogal, damaa neex man sama papa Ndiaga Mbaye damaa neex, loolu la Yàlla dogal, barki Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jéggalu waat bu baax nag di ziar ak ñëpp, ndaxte fii ñi fi teew jiw ma leen teraanga ju tax ñu teewal ma fi. Xanaa kay dañoo xool ngir Yàlla ak mbokk rek, waaye man moom jiw ma leen ko. Di ziar bu baax gaa yi nga xamante ni si man ak ñoom dañoo bokk kuréel gi. Di jiital ci ziar bi nag Serigne Gora Seck xasida mu ne moom laay jiital ci ziar bi. Kuréel bi bu demee ba toll nii tey ba di jàng ñëpp di teewlu moom ma, barki Sëriñ Tuubaa moom ma. Kon maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko jox war maam, di ko ñaanal su borom kàttanal ko ci barki Seexul Xadiim. Mu mel ni bis bi ma ko defee ba noppi dafa am ñu damaa jël darajaal leen bis bi, ñuy samay niti bopp bu baax a baax a baax. Suñu borom dogal ñu bëggante man ak ñoom te Yàlla rek tax. Ku mel ni El Hadj Mbaye, gone di ko wax Mbaye teraanga ndax baax, waaw, ak soxna Nabou Loum mii bëgg Fallu, Baye Modou Mbuub nga xamante ni si sama waay la. Baye Modou man damay def ay daaj, barke borom Tuubaa ke damay def ay daaj. Baye gi man Baye damay def ay daaj. Baye bi ma ko tuddee bis bi, bi ma dikk naa ko sama bis bi da ngaa bokk ci ñi ma ko dara jàllee, dafa am lu ma wax lu ma neex. Ma ne ko Baye xam nga ni sama bis bi dama laa bokk ci ñi ma koy dara jàlle. Mun ma di nga xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom, lu leer nañ seen waa kër gi toog. Mun ma Sëriñ Tuubaa amul morom, barki Seexul Xadiim, Sëriñ Tuubaa amul morom. Ma ne ko waaw yow di nga ci xam dara. Moo tax mu doon sama waay. Man boo xamee ni Sëriñ Tuubaa amul morom rek sama waay ngay doon. Moo tax ñu bëggante ak foo mën a ne xam ni bëgg naa la, barke borom Tuubaa, foo mën a ne rek xam ni sama waay nga. Dégg ngeen bu ko defee El Hadj Mbaye maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax. Moo mel ni Mouhamed Boub ma ngi ne moo ko war a teel kàddoom ci baati sant rek, ndax ñoom moom ah Baye da nga am lu bëgg a wax. Aci bismillah.